Kaana asluhu min qaabil xaysu qatala aqaahu haabil fasaara kaafiran bi sababi asadihi. Lenn ci way xikam ñi wax nañu ne ndey ñaawteef yi ñett la: kiñaan, xër ak rëy. Ñu ne rëy cosaanam mi ngi bàyyi ko ci Iblis ca bam rëyee bañ a sujootal Aadam, Yàlla rëbb ko bala xew ca moom xew ca. Mu ne xéer cosaanam mi ngi bàyyi ko ci Aadama alayhi salaatu wasalaam, ba ko suñu borom waxee ne ko àjjana li fi nekk lépp ci ay xiiwal dagan na ci yow ba mu des garab gi, waaye xër yóbbu ko ci mu àgg ci ba jëfandikoo garab ga, suñu borom génne ko. Ki ñaan cosaanam mi ngi bàyyi ko ci Xaabil ba mu reyee mbokkam ma ñu wax Haabil ba mujj di kéefër ci sababu iñaane gum ko iñaane. Kon gis nga iñaan, kon dañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Naka noonu boroom xam-xam bu ñuy wax Abul Laysa nee na salaasatun laa tustujaaba daxwatuhum aakilul xaraami wa mukaasirul xaabati xiibati wa man kaana fi qalbihi xillun aw asadun lil muslimin. Abul Laysa moom nee na ñett ngi ni ñoo xam ne lu ñu ñaan Yàlla du ko nangu: kuy lekk riba, ku bari lu muy jëw, ak koo xam ne xolam suxar wala iñaani ab jullit dacaane. Abul Laysa nee na ñett ñooñu luñ ñaan suñu borom subhaanahu wa taala duñ ko nangu. Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Xawsa, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mer mi ngi bàyyi ko ci seytaane. Seytaane nag Yàlla mi ngi ko sàkk ci sawara. Sawara nag la koy fay mooy ndox. Mu ne kenn ci yéen bu meree na jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne am na ci yéen ñooñ dañuy gaaw a mer di gaaw a fay, am na ci yéen ñooñ dañuy gaaw a mer di yeex a fay. Mooy nag ñi gën ci yéen mooy ña nga xam ne dañuy yeex a mer di gaaw a fay, waaye ñi yées ci yéen mooy ñi nga xam ne dañuy gaaw a mer tey yeex a fay. Loolu ab xaddis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ko wax. Ba tey jël nañ ci Zabadatul Waayisiin moo wax ne ki iñaan juróom-ñett kay dal: jaamu Yàlla gu yàqu, sax ci moy, génn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg sawara, coono njàq da lu amul njariñ te duutu dakk, xol bu gumba, lor sa bopp ci lu la kenn lorut. Mu ne ki iñaan juróom-ñett yi ñoo koy dal. Mu ne ki iñaan juróom-ñett yi moo koy dal. Bu demee ci hadis ñu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jëlee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ne iyaakum wal asad fa innal asad yaxkulul asanaat kama taxkulu naarul xatab. Abu Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi leen dénk ngeen wattane ko iñaan, ndax iñaan day lekk jëf yu baax kem ni lekk, kem ni sawara di lekk, kem ni mat di lekk sawara. Ndax nit ki iñaane nit duutu jëf wenn yiw ba Yàlla nangu ko, lu mu jëfati rek ak neen lay doon. Moo tax iñaan dafa nekk lu mën a gàllankoor nit. Moo tax waxoon naa ci benn taalif bu ma defoon ne iñaanay waral jëw mbaa diir mbagg ku la raw te toroxal ku la raw du tax a gën mukk fa sa boroom. Mu ne ñaareel ba mooy iñaan day yóbbu nit ki ci mu sax ci mooy, ngir ki iñaane nit du bàyyi mukk di ko jëw ak di ko fenal, di ko waxal lu amut, ak di ko ŋàññ, ak di yàkkamti musiba dal ko bam ne ko ndokk. Ndax ki iñaane moom lenn rek mooy setal xolam ca kam iñaane, mooy mu tiim bàmmeelam, mu wóor ko ne ko faatu na ba dugal ko fii. Loolu rek moo mën a setal xolam. Kon ki iñaan moom nit ki bu xasee iñaane nit duutu jóg mukk mukk ci bàkkaar, ndax jamono bu nekk ma ngi koy jëw, wala mu di ko waxal lu amut, wala mu di ko ŋàññi, wala mu di ko ndokk. Mu mel ne waxoon naa ci benn taalif ne booy jaamu tey jëw mbaa ngay jëf yiw, loo jaamu faye ko jëw doo àgg mukk fa sa borom. Maanaam lu baax moom loo ci sax lu mu baax baax, waaye nag wattandiku woo bàyyi lu bon, lu mel ne iñaan ak ay mbokkam, loo jëfit lu mu baax baax boo ca noppee rek faye ko daal di toog. Waaw, jële nañ ci ku ñu wax Ibnu Saxlaba, Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne laa yasaalu naasu bi xayrin maa lam yataxaasadu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñi doon dañ mukk di nekk ci aw yiw ak jàmm li feek iñaanante wu. Waaye iñaanante boo xasee am rek tawat day daal di dugg, ndax iñaan moom ku nekk rek tawat.